Tali bi ni mel. Gis na tali bi ni mel. Déthié, ministre Déthié Fall, tali boobu déwén warul mel noonu de. Président bu fa jaaree déwén, dafa war a fekk tali bi nekkal, te xam naa ne mën na, Déthié mën na ko.
Waaw, mais ci visite bi laay ñëw, parce que visite économique la waroon doon, tournée économique la waroon doon, mais nga gis démb image yi nga xamante ne ñoom ñoo gënoon a flagrante, image yi nga xam ne ñoom ñoo gënoon a frappante, muy itam dem gi nga xamante ne dem na ko seeti waajur bu jigéenu premier ministre Ousmane Sonko. Mais mu def ko tamit ci période bi nga xamante ne ñu bëri ñi ngi doon wax naan diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye demeewul noonu. Démb nga gis image yi, mu dem seeti waajur wu jigéen bi nga xamante moom moo jur Ousmane Sonko. Pour rappel que ni Bassirou Diomaye Faye tuddee na ko doom.
Dama ne kulunaa yi, xam nga dafa am ñaari façon sorte kulunaa. Dafa am ñun xam ñun fi doon toog tudd man sa ba turu kulunaa, man bokk naa ci ñi ko njëkk a yu gën a vulgariser fii. Turu kulunaa yooyu, ñu dañoo jàppoon ni kulunaa yi mooy Macky Sall ak ñi mu àndaloon. Ndekete yoo kulunaa yi ci ñun lañ ëppee. Waaw, kulunaa yi, surtout coalition Diomaye président, 85, du ñëpp nag, 85% ci ña fa ne ay kulunaa lañ. Mun ah ñoom kay bu ñu sañoon Diomaye ak Sonko dóorante.
Waaw, am nañu koy xañaan.
Waaw, léegi la mooy loolu, la mooy kooku kulunaa saxal tane loo xam du intérêt Sénégal. Nga bëgg ñaa ñi defandoo ko, loolu kulunaa la tane. Diomaye sañ naa dem Casamance demul kër yaayu Ousmane Sonko. Diomaye kañ la mës a dem Casamance te demul kër yaayu Ousmane Sonko? Diomaye kañ la mës a dem Casamance te demul kër yaayu Ousmane Sonko? Saa yu demee Casamance, fa lay njëkkee bokk, fa lay njëkkee. Lii du débat bi de. Diomaye seet na yaayu Sonko comme Sonko seet woon na way juru Diomaye yi de. Daa dem dëj waññeeku jaar fa seeti leen. Léegi bu fa jaarul woon, ñu ne ko pourtant Sonko dem na Njaga Ñaaw pare seetul yaay papa Diomaye ak yaayu Diomaye. Ñu def ko tole, def ko Madiambal Diagne, def ko à la une, Bougane def ko à la une, Youssou Ndour def ko à la une. Comprendre nga? Diomaye dina dem ba Ziguinchor du seeti yaayu Sonko.
Mais est-ce que du.
Mu xëy suba gars yi def ko à la une, ne ko Diomaye dem na Ziguinchor seetul yaayu Sonko.
Mais est-ce que du loolu la xalaat, conséquence boobu la xalaat moo tax mu ni xaar ma dem?
Non, Dafa bokk ci programme bi. Xalaatu ko de, dafa bokk ci programme bi.
Dem seeti.
Parce que moom la njëkk a def. Mais bu ko deful, lu muy def? Mais Diomaye bu deful li, lu muy def? Li ñu war a wax kay mooy lan moo tax mu dem seeti yaay Ousmane Sonko? Peut-être lu tax mu njëkk koo seeti?
Lu tax mu njëkkee fa?
Waaw, njëkkee fa parce que yaayam la.
Dem ne ko ñaanal ma ba pare.
Ñaanal ma, yaayam la, te moo ba mu juree doomam bu jigéen, yaay Sonko la ko tuddee. Moom na ngaa tuddee yaayam de, mais yaay Ousmane Sonko la ko tuddee. Mu dem fa nag ak yar ak teggin nag. Loo ko mën a waxal nag, yar ak teggin la fa demee nag. Comprendre nga? Dem nag xam ne sama yaay laa seet si. Malgré lu mën a am sama diggante ak Sonko, sama yaay laa ñëw seet si. Tey maag yow mën nañ jàppante, nga dem gis sama yaay, jox ko cër bu mat sëkk, parce que jàppante woog sama yaay, maag yow ñoo jàppante. Diomaye, loo ko mën a waxal, il sait différencier deux choses. Mën na différencier amitié ak wàllum politique, mën na différencier état ak wàllum politique. Yar ak teggin dafa yóbbu. Et pourtant ba mu génnee ci buntu kër gi, ñoom déggoo kenn ku fa tudd turu Sonko.
Déedéet.
Ñëpp Diomaye la ñu yuuxu.
Prési.
Prési, prési, yow la ñu bëgg, yow yaa wóor, yow la ñu gëm. Kon ñiy wër di wax naan gars yi teere wuñ Diomaye, dañoo bëggoon ñu teeru ko ak ay bongo. Du ay bongo la ñu war a teeroo Diomaye. Diomaye ku la teeroo ay bongo dàq ko.
Romb na foofu moom.
Pays en ruine. Yow bongo maa ne peut-être ak ñiy soli te set, da nga leen jox gratuitement. Gratuitement lañ fay ñëwee. Yu fa ñëwee gratuitement. Kii visite technique la ñëw dem ci yaayam, parce que sëriñam la, yaayam la, yaayu xaritam la. Malgré on a des différences, même si on a des différences politiques. Ñooy añandoo, ñooy reerandoo, ñooy ndékkeendoo. On s'entend très bien. Lii war na noppiloo ñu baree baree bare. War dañoo yaakaar ne wax dootul am.
Mais tu sens toujours que ni président Bassirou Diomaye Faye ku am cofeel la ci waajuru.
Mais doomam ji mu tuddee yaa Xadi Ngom, yaay la koy woowee këram. Yaay la koy woowee, lu mu koy woowee leen? Non, lu mu koy woowee leneen? Président Diomaye, doomam ji mu tuddee sunu yaay Xadi Ngom. Mama Xadi Ngom, mama Xadi la koy woowee biir këram, mama Xadi Fay, mama Xadi Ngom Fay la koy woowee biir këram, biir palais. Mu ngay daagu biir palais de. Sunu doom jooju. Sunu doom la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Parce que doomu Sonko sunu doom la, doomu Diomaye sunu doom la. Sunu doom la, ñoo bokk doom ji. Mama Xadi Ngom Fay la koy woowee biir palais. Du ko sàllalu.
Déedéet.
Kon Diomaye lii mu def rek la war a def.
Lii bu ko deful woon, la ñuy wax ne Diomaye deful li mu war a def. Mais lii mu def la war a def, te lii mu def ñëpp dañ cee war a tàccu.
Mais xaaroon nga ko kam yow wala?
Force la, force la de, force la lii. Dem seeti yaayam. Diomaye sañ naa dem ba Njagañaaw du seeti yaayam. Force la. Te fii gisoo protocole. Ay nijaay yu Sonko ñoo toog noonu ci wet gi ak ay mbokki Sonko. Mu ñëw toog comme doom, comme Sonko moo toog dem noonu la maire bi jàppe Diomaye. Kon ñoom ñaar mu amee ay différence politique, différence yi exul fii dans la famille de. Nit ñi da ngay amee différence politique, mais exul dans la famille. Man maa ngi ni sama jabar APR la. Est-ce que daa tas suñu sëy?
Déedéet.
Da koo tas. Anta Ngom, yaa ngi may dégg bu baax, APR nga, jarul du ma la sàngati sutura, kulu naa nga. Daa yàq si dara ci sëy bi?
Déedéet.
Kulu naa la, yàqul dara ci sëy bi.
Waaw.
Comprendre nga baax li ma la wax? Ah.
Waaw.
Kon lii dafa gën a rafetal diggante Jomaay ak Sonko. Te képp koo xam ne gor nga, bëgg Sénégal te nekk nit laa, être humain, da nga war a rafetlu image bi. Fekk ko mu toog, mu jox ko ñaari loxo, da ko jox loxo pa teg loxo ci benn épaule. Man ni laay nuyoo sama yaay.
Oh.
Mère bi jox ko ñaari loxo. Mère bi xam na ne kii sama doom la tamit, mais mooy président de la République.
Oh.
Billaahi, su ma woon a jóg nuyu ko, day jug.
Ndeysaan.
Su ma woon a jug jox ko loxo, day jug jox ko loxo, parce que doomam la ko jàppee.
Ndeysaan.
Ñoom ban fay dem dara amul woon. Ban fay dem dara amul woon. Jomaay nee na ko: "Yaay, ñaanal ñu réussir."
Ndeysaan.
Ñaanal ñu seytaane bay dox suñu diggante. Seytaane nag xam nañ leen, ñaar lan, ñu ngi ci gouvernement bi di lambar lambari. Jaruñu tudd seen tur, xam nañ leen, waxoon naa ko fi.
Mais Capo, ban jàngat nga def ci kër gi? Parce que en tant que premier ministre, mënoon nañu ñëw fekk yaayam mu toog, mu nekk ci château wala mu nekk ci kër goo xamante ni waaw, kër goo xamante ni waaw, ndax am na xew bu benn première dame bu fi amoon xew, ñu gis bongo maan yi, mais gisuñu yooyu, gisuñu ambiance, gisuñu nekk, gisuñu sax mu nekk ci benn kër goo xamante ni benn petit palais la.
Nit ñi di bongo foofu. Bongo man, Sonko dafay sañ indi ay bongo man. Jomaay daa sañ indi ay bongo man ci réew mi fii.
Ah, mais gars yi ak accueil la rek.
Jomaay, jour bu la accueillir bongo man, barke ma Seera Fall, après ñu ne yow la.
Mais
Parce que après man faaw nga fay leen. Man xaalis daa bu Jomaay daa am lu mu fayee kenn. 4 millions bu ci dund leen njabootam mu jeex. Sonko daa am lu mu fayee kenn. Te Ousmane, sa xaalis boobu nga dajale noonu, peinture ci suñu kër gi. Ah, gars yi ñu ne kër gi dañ ko laso.
Kër yaay Ousmane.
Dañ ko peinture de, laso laso boobu wala ñu patriote yi ñoo koy peinture de. Waxuñu la nga jël àllu Sénégal pour peinture ko ci, mais sa salaire bi ngay denc bu ko may martyr yi, jël ci benn 5 millions peinture suñu kër gi tamit. Gars yi ñu ne gars yi patriote ko wax de, patriote ñoo wax ma waxal la leen ko.
Waaw.
Ousmane Sonko.
Wala ngeen xëy song ko
Barke Serigne Touba, boo peinture kër gi feek ñaari feek 2 semaines, ñun patriote nañ dem ba foofu peinture ko suñu bopp. Nañ dem peinture ko suñu bopp de. Ba pare leneen li mooy sa Woyofal boobu di tiit tiiti tiit tiiti di sonal dañ ji, loolu du yoon Sonko.
Woyofal.
Non mais Sonko du nit.
Est-ce que da woyofal bi fépp la méttee nag?
Kër yaayu Ousmane Sonko premier mu nga nele.
Woyofal.
Woyofal baa ngi nele, gis nga ko. Mu ngay tiit tiiti, woyofal bi sonal na Jomaay dem ak tiit tiit. Non Sonko, non Sonko, Sonko amul. Mais Sonko gëm ñu xam na ni doo sàcc.
Waaw.
Xam na ni bëgg nga réew mi, xam na ni yow fukki dërëm, yow yaay politicien bu ma mës a dégg. Astafurlaa, baa ma doo politicien, homme politique moom mës a dégg nga xam da ngay joxe azaka. Ci yow laa ko mës a dégg moom. Mais au moins sax nga woo Birame Souleye, ne ko: "Birame Souleye, sa waay, sama woyofal bi lijjantil ma ko."
May bañ a fay.
Birame danaa ko da ngay fay de. Birame Souleye danaan ko yuu sa waay, da ngay dagal sa salaire nga fay. Kër yaayu Ousmane Sonko woyofal la am, day jënd.
Te woyofal bi daa xonq.
Mu ngay tintinti rek dem, tintin ji sonal na Jomaay, tintin ji sonal na Jomaay démb. Xanaa sax weer wu ne nga def ci benn 30 000. Boo amul 30 000, ñun patriote yi ñu cotiser la, may la 30 000 nga def ko ci. Waxuñu la nga jël alalu Sénégal def ko ci. Fii li fi amoon mooy ministres yi ak député yi ak DG yi du ñu fay courant, du ñu fay ndox, du ñu fay location, du ñu fay lekk, du ñu fay naan, seen doom yi du ñu fay fi ñuy jàngee. Bu ñu feebaree, état mooy faj seen i doom. Loolu fi amoon. Mu nekk ay milliards ci ndoddu sénégalais yi. Tey nga dem kër yaayu Ousmane Sonko, gis fa woyefal buy tiit tiiti di ruus, woyefal bu xonq.
Alerte.
Di alerte en tout moment. Ni fa président toogoon ni en tout moment woyefal moo naa coupé. Loolu du yoon, président.
Tàngaay sonal leen.
Non mais du yoon. Boo amee gan sax muy ñëw, au moins nga recharger woyefal bi.
Waaw, wax dëgg. Xam naa Xam naa ñëw gi daa bett.
Nga recharger ko.
Daa daa bett
Non, bettu ko. Mais bëggul jël xaalisu primature di ko ci def. Te dig na gars yi nu mu tudd? Nu mu tuddati?
Dig na martyr yi 100 millions ba pare te gor la, da koy def. 100 millions yi li ci des bëreetul, mu jox ko martyr yi, séddale leen ko.
Waaw.
Dig na leen 100 millions, bëggul jël xaalis primature di ko ci def. Mënul peinture këram gi. Bu fekkee mënoo peinture sa kër gi, ñun patriotes yi dëkk Ziguinchor am mën nañ peinture de. Njaago yee fa ëpp.
Ah.
Njaago yee ëpp foofu ca patriotes yi, mën nañ peinture. De 2 jours ñu peinture la kër gi. Laso bi du yoon.
Kon yow da ngaa mais lii di peinture bu rafet.
Lii xoolal, xoolal taché lii ay laso. Xool xoolal genre bunt yi. Fallou, même bunt bi, buntu bois bi, xoolal genre buntu bois bi, xoolal buntu bois bi. Lee moo ne sama kër de man. Moo nekk sama kër de. Te boo demee këram, kër góor gi nii la mel tamit.
Nekkul lu extra extra.
Lu extraordinaire. Dafa am lu mu jëndee peinture moom. Bu fekkee PM Ousmane Sonko boo demee ba mënoo
Mais nag Capo, faut pas exagérer. Gars yi li ñuy waxee Ousmane Sonko ñàkk na, Ousmane Sonko amul xaalisu prime Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko.
Fukki dërëm yoru ko.
Ousmane ne Ousmane di char la, Ousmane yor na xaalis. Gisoo Ousmane keroog rek bi muy ñëw ci martyr, oto bi mu indi.
Oto boobu patriote yi ko may de.
Non,
Sonko yére yi muy sol sax patriote ñoo ko may. Est-ce que xam nga ñoom lu ñuy sol ñoo koy nduróole, wala ñaar lay doon, wala ñett, ñett sax lay doon. Lu ñuy sol ñett lay doon. Ka kay ñaw moo leen koy ñaw, jox leen ko addiya. Xam ne ni ñii fukki dërëm yoruñu ko.
Mais Sonko ak ni mu leer rek, ni mu amee lex fan yi.
Leer, Sonko daa leer nii.
Sonko temps yi daa am lex de.
Daa am lex.
Daa am biir, day sol gilet pare-balles sax léegi.
Waaw, wóorul. Ah.
Daa am biir de.
Wóorul de, faa muy sol pare-balles parce que gars yi dañ ko bañ. Gars yi dañ ko bañ, faa muy sol pare-balles. Xam naa ne pare-balles bi la gars yi gis yaakaar ne biir la. Du biir, pare-balles la. Mais Ousmane Sonko nañ wax ak moom bu leer la, lu leer Lamine.
Mais en tout cas patriotes yi, loolu c'est une demande nationale pour les patriotes. Nee nañ Ousmane Sonko na peinture këram gi.
Non.
Ba pare Waaw.
Sonko sunu kër ga nekk Ziguinchor. Dañoo bëgg nga peinture ko peinture bu rafet. Bu dee mënoo ko, wax ñu. Ñun loo mënul mën nañ ko ngir yow. Loo mënul rek mën nañ ko ngir xanaa ñu bañ ko yëg.
Combat bu ñu ko tegoon sa loxo ne la dajaleel njaago ñu peinture kër gi.
Suba ñu man maay jiitu ca peinture ba. Suba kay ma changé sama tur, sant Gomis. Suba maay jiitu commencé peinture. Peinture kër gi, boo ko mënul peinture fii ak 2 mois, ñun dinañ ko peinture. Ah oui, dinañ ko peinture de. Te woyofal bi tamit, fekkee mënoo koo jënd tamit, ñun nañ essayé xool ni ñu def ba cotiser jënd woyofal bi pour at.
Ah.
Parce que woyofal mu ne di ne foofu di tiit tiit di sonal nit ñi. Kër premier ministre woyofal, yow nga mënoon a xëcc, yow nga mënoon a xëcc kii bi direct yóbbu ko sa kër, xëcc ko. Su ko neexoon ca poste courant ba lay dem xëcc fa fil, branché këram muy tàkk.
Muy taal.
Climatiseur yi tàkk. Fii est-ce que am na clim? Wóorul de, dañ ko vérifier ba xam. Nañ vérifier ba xam kër gi sax am na clim.
Ma rey waay ngir
Non, nañ vérifier ba xam kër gi am na clim.
Kër premier ministre.
Nañ vérifier ndax am na ay GIGN wala ay waa BIP yu fa nekk di garder.
Garder.
Est-ce que am na ñu fa nekk? Est-ce que am na ay militaires yu ñu fa yóbbu ñu fay garder? Est-ce que am na ko?
Parce que loolu moo waraloon sax daaw wala gis nga attaque bi nga xamante ne waajur bu jigéen Ousmane Sonko amoon na ko, parce que ñàkk sécurité.
Amul sécurité.
Patriote yi ñu ngi ko
Amul sécurité parce que tamit bëggul sonal waa Ziguinchor. Ñuy gis ay militaires yu taxaw bu nu kër Sonko, ñu naan nii waa jaa ngi nguuru. Te ndeysaan sécurité bu ndaw la rek nga bëgg pour ñu dimbali au moins nit taxaw taxaw sa buntu kër yaay. Man de su ma ko nekkoon, gars yi nañ taxaw sama buntu kër yaay man.
Waaw.
Ah, force la. Teg ko benn 4x4 bu wow koŋ. Ah.
Ma bëgg dugg gars yi.
Sama liggéeyu ndey la.
Waaw.
Mais Sonko xamul liggéeyu ndey, loolu rek ma jaaxal ci moom.
Sonko nag na nga tàmbalee nguuru xaw a mos tuutu Sonko.
Non, bu mosul sax, bu mosul sax, bu mosul sax mu wax ñu ñun mën nañ ko de. Otoom boobu mu yor, Karim Xuuru xat di fen naan xaw ma ñaar la jënde 300 millions. Oto boobu 70 millions lay jar te ñun ñoo ko jëndal.
Jeex na, oto bi mu indi woon.
Jet privé bi ñu doon fen naan xaw ma la da ko luyee. Benn patriote moo ko moom, moo ko àll. Te attends, waa Abu Dhabi naar yooyu wax naa leen lu leer naññi, contrat yi ngeen signé fii baax na lool, mais il faut ngeen indi jet privé may ko Sonko.
Il faut.
Ñu indi benn jet privé may ko Sonko pour buy voyager. Sonko waru dugg ci avion yi, wóorul, c'est pas sûr, dañ ko war a protéger. Ba pare nañ ko jox benn oto boo xam oto blindé la. Waa Abu Dhabi, bu ngeen premier ministre Abu Dhabi, copain Sonko, booy ñëwaat fii na nga fi indi jet privé bu wow koŋ may ko Sonko ak benn nu mu tudd, benn 4x4 blindé boo xamante ne ni même bu ci sànnee xeer sax da koy baare. Boo ko mënul nag, ñun patriote mën nañ ko jëndal parce que ñun bakkanu Sonko. Bakkanu Sonko moo ñu gënal suñu bakkan parce que mënal na Sénégal ñun lu ñu mënalul suñu bopp ñun. Sonko mënal na Sénégal lu ñu mënalul woon suñu bopp ñun. Fii la ñu Macky Sall doon dàq ñi daw ak di jooy. Ñoom Khalifa Sall yi tàppet yi wax yëpp, Macky Sall doon duma fii. Ku ci kubal mu ñaf la mbéj nga tëdd na di jooy wala mu ñaf la ci kaso bi. Sonko moo ñëw ne ko mukk, sama bakkan laa la garal.
Nga woo say mbokk.
Nga woo, nga daw woo seen mbokk, wis sama ndey, Macky Sall dafa maa bëgg a tëj. Moom kenn mënul fexe ba du la tëj, mais ñu ñëw ne ko du demee noonu de.
Waaw.
Changement rek.
Léegi daal, Ousmane Sonko, je lance un appel solennel. Dernier mot bi.
Waaw, acca.
Mooy appel solennel bi.
Appel solennel bi loolu la, mooy Ousmane Sonko na peinture kër gi wala patriote yi peinture kër gi.
Na peinture suñu kër gi. Bu dee mënoo peinture kër gi.
Jëndal ko woyofal, waaw.
Nga wax ñu, Lamine.
Waaw.
Ñu cotiser 1000 1000, 2000 2000, dem peinture suñu kër gi. Waaye fal bi tamit, bu dee mënoo koo gérer, wax ñu. Boo ñu waxee, ñun nañ mën a jënd suñu waaye falu bopp, yóbbul suñu yaay.
Waaw.
Te meuble yi nekk foofu tamit, boo ko mënul changer, ñun dañ koy changer de.
Waaye yéen xanaa kër Ousmane Sonko lépp ngeen bëgg a defar?
Non, dañ ko bëgg. Ñun patriote ñoo bëgg a defar kër suñu kër yaay Khady Ngom. Ñoo koy defar kër gu extraordinaire, gu rafet. Ñun ñooy cotiser defar ko.
1000 1000, 2000 2000.
Ñun ñooy cotiser suñuy 1000 1000, suñuy 2000 2000, jënd ay meubles yu rafet.
Boo jógee fii mën ngaa defar Kopar Express pour defar.
Kopar Express, Hannibal Djim, xaw ma foo ne Kopar Express bi, na nga ko taxawal comme na nga ko daan taxawale. Taxawal ko, ñu peinture suñu kër gi, jënd ay meubles yu bees, jënd ay clim, jënd ay kii yu bees, nu tudd porte. Xoolal porte dénk yi, xoolal genre porte dénk yi nga def suñu kër gi. Porte dénk yi dañ koy dindi, ah, ñun.
Def ci aluminium.
Dañ koy dindi, def ci aluminium yu wow koŋ, yu xeere. Xoolal porte dénk yi, xoolal porte dénk yi. Lamine Lamine Lamine, Lamine, boo xoolee kër gi, Lamine, xoolal mur bi, est-ce que peinture la?
Mais lii porte yu bees.
Lamine, xoolal baax li, est-ce que ay huile la? Lamine, lii du laso. Barke Seex Rafal, li bu ko vérifié bu baax a baax a baax, laso la. Te lii nag du yoon nag. Sàccoo, sàcc, yow doo sàcc.
Waaw, kabo dañuy avancé, waaw.
Non, Du sàcc.
Waaw, baax na.
Mais man lii dafa metti, dafa metti. Yow doo sàcc, ñun xam nañ grand, yow sàccoo, doo sàcc.
Waaw, Sonko du sàcc.
Même boo demee kër Njaga Ñaaw tamit, dem fa.
Waaw. Kër président Bassirou.
Demal Njaga Ñaaw rek, nga xool kër ga na mel moom it. Nga demal nga xool kër ga rek, ba mu fa jógee fan yee passé, dama nga xool kër ga na mel. Ab genre terrasse la rek de, genre terrasse. Kër gi dem ab genre terrasse la.
Non.
Sa waay.
Bi mu doon tabaski sax, gars yi loolu la wax naan kër président sax pareegul.
Pareegul.
Kër gi biti gi sax peinture guñ ko.
Ay genre terrasse, genre terrasse lañu yor ñoom. Fa la suñu waajur yi dëkk. Gars yi, bu ngeen ko mënul defal, ñun waxuñu ne ngeen jël xaalis Sénégal defal ko de, mais seen salaire, bu dee seen salaire mënu ko defar, ñun dañuy cotiser defar ko de. Bu ñu jógee Ziguinchor, Njaga Ñaaw lañu jëm defar kër ga. Te li ma leer ba leer ba ren, Njaga Ñaaw boo fa demee di nga fa gis woyofal bi. Woyofal bi nga gis kër yaay Sonko. Boo demee Njaga Ñaaw, kër waajuru Jomaay yi, billaahi boo moytu di nga fa gis muy tiit tiiti moom it. Loolu du yoon. Président de la République ak premier ministre, ay woyofal yuy tiit tiiti seen i kër. Nga ne jënd courant, premier ministre buy jënd courant, premier ministre buy fay ndox, président buy fay ndox, président buy jënd courant. Président bu fayal say doom ñuy jàngi. Loolu mu ngi doog am.
Rupture am na de.
Kon incha Allahu rabbi, je vais donner une information de taille par rapport ak visite bi mardi, incha Allahu rabbi. Premier ministre Ousmane Sonko sera à Ziguinchor.
Ginnaaw suba.
Mooy mardi.
Waaw.
Waaw.
Day fekk ji Jomaay.